Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Di la wax siggil ndigaale li Sénégal yëpp ñàkk.
Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Ñun ñëpp ci Yàlla lañ jugee, ci Yàlla la ñuy dellu. Ñu ngi wax tim la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: inna lillahi ma ata wa lahu ma axada. Yàlla moom moom li lim joxe, moom moom it lim jël. Kullu shay'in indahu bi ajalin musamman. Lu nekk rek dafa am dikk. Bakkan du dee te diggam jotut, du dund it fekkee diggam jot na. Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, di yaakaar yoolab Yàlla ci baat yooyu nga xam ne ñu ngi ko wax, nga xam ne moom rek la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal alquran, jàngal ñu ko. Dañuy wax tim la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ba doomam Ibrahima génne àddina. Dafa wax ne bët yaa ngi ronkañal, xol baa ngi métti, waaye nag duñ wax lu may lu neex Yàlla, ndax Yàlla dëgg-dëgg kim jël moo ko moom. Te tim dimbale ne ñu jox ñu ko di bu gàtt bu gudd, ndax ci atam gàddaay gi mën ngaa wax ne tey dund na 90 ans. Ci hijri mën ngaa wax ne dund na 88 ans. Dund ko dund bu tey boo xam ne ci ron baayam Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, mu yar ko, jàngal ko, óolu ko, am yaakaar ci moom. Yàlla dëggal ay yaakaaram tim ci moom, ndax waxoon na ci wéyam ci yoon boo xam ne mu ngi dem Màkka, ànd ak moom ak magam xalifa bi ko jiitu woon muy Alxaaji Ahmadu, ne wa fi tariqi Ahmadun wa Ahmadun najlaa yatamma fihima ma aqsudu. Mu ne suma yoon wi maa ngi ànd ak sama ñaari doom, Ahmad Daam ak Ahmad Tijaani, sama ñaari doom yoo xam ne li ma bëggoon ci ñoom am naa ko. Nit nag ku mel ni Baye ak itteem ak vision bu rëy, ku dem ba Baye wax ne li mu bëggoon ci yow am na ko, kooku mooy li Yàlla bëgg ci yow tim Yàlla am na ko. Nit ku màgg la, nit ku baax la, nit ku lewet la, nit ku yaatu la, nit ku tabe la, nit ku am kersa la, nit ku ànd ak mag ñëpp liggéeyal leen. Liggéeyal na Baye ba nga xam ne defoon na ko mooy ambassadeur am, ndax tukki yu bëri moo ko ci doon uutu, di ko uutu ci dalal ay ganam. Kon kooku Yàlla dimbale na ko. Ànd boobu ànd na ko ay xalifaam, ci jiitu Seydi Ali Cissé, ndax ormal bi mu ko ormal, dem naa ba gis mu bind ko ne ko damay ñaan ay yoon pour gént gis yonent bi, waaye yow laay gis. Te ci gént gi def may wér ne ki ma gis moom la. Kon kooku am na fu mu ko teg. Waaye magam yi muy alxalifa Alxaaji Abdullahi, xalifa Alxaaji Ahmadu, noonu la ànd ak ñoom. Magam yi jigéen ñi fi nekk ba ci Fatimatu Zahra, Seyda Fatimatu Zahra mi génn àddina barki démb. Yar boobu la amoon ak moom. Fàttaliku naa ko ay yoon nga xam ne bu ñëw di ko ziyaara dafay summi ay dàllam ca buntu ba. Nit ku baax la, nit ku am ambition la, nit ku taxawoon la pour lépp loo xam ne dëppoo naak bëgg-bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim, mu def ko te ànd ceeg njaboot gi. Nam wegee mag ñi noonu la it yaatale woon ndaw yi, respecté leen, rakkam yi ñoom ñëpp, ku nekk am nga barab ci moom boo xam ne da ngay foog ne yow rek yaa ko am. Dem na tey, ñu ngi ñaan Yàlla dee nekk noflaayam, Yàlla ñi fi bàyyi ñi mën a continuer mission bi nga xam ne moom dafay continuer fekk jamono ngi fi. Ñu ngi koy jaale réew mi yëpp, di ko jaale xalif général yi, waaye di ko jaale président de la république, ndax jëf jox na yëf yi ittee ba muy dog. Moom ci boppam oo na ma, wax ne ma boo wax naa ministre de l'intérieur mu taxaw yéen, moom it oote na Diouf Sarr, ñoom ñëpp. Dégg nga, ministre de la santé, ñoom ñëpp daal ñu ngi rafetlu seen taxawaay ci mbir mi, di ñaan Yàlla mu mayaa xoli muñ te Yàlla uutu ci barabam, te Yàlla doy na, Yàlla nañ ko doyloo. Asalaamaaleykum.